Te Awa Mbaye, tey nag ñuy waxtaanee wàllu sëy ci jigéen ñi, rawatina jigéen ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe jot seen bopp.
Egsi leen jàmm. Tey ñuy wax ci bànneexu sëy. Am na jigéen ñoo xamante ne nee nañu ñu ngi nekk ak seeni boroom kër, waaye amuñu yëg-yëgu bànneex. Ñuy tuddee seen bopp ñu frigide. Ñenn ci fajkatu cosaan yi di leen wax ne dañoo am faru rab. Docteur Jeanne Diaw di sexologue, xam-xama màcc ci wàllu woowu, ne d'accordu ci li muy jot a wax sax di ko corriger, mooy frigidité kenn du ko waxati. Kër docteur li muy wax mooy jafe-jafe yëg bànneex, di trouble de l'excitation. Docteur Diaw di wax lii: jigéen gi balaa muy yëg bànneex, faw mu jaar ci lu ñu tuddee excitation, maanaam am lu yaramam yëg ba noppi, ndax bànneex ci boppam aw yoon la woo xamante ne boo cay jaar dafa am foo war a dooree ak fa ngay jeexalee. Yaram bi da ciy bokk ak xel mi.
Donc su ñu waxee bànneex ci sëy, il faut sa yaram am fu mu toll pour que booy sëy nga mën a yëg bànneex. Loolu mooy excitation sexuelle. Donc am na mandarga yoo xam ne il faut mu feeñ ci sa yaram pour que nga mën a sëy. Normalement mandarga boobu, tant que nekkul sa yaram, sa jëkkër waragul agsi ci yow. Beneen point bi mooy mandarga boobu su fa nekkee, booy sëy di nga am bànneex, mais bànneex boobu du ci yaram bi lay jógee. Bànneex boobu dafa nekk ci loo xam ne li ñuy wax psychologique. Il faut nga tabax ko, boole mbëggeel bi, boole li nga yaakaar dund ak nit ki, ni ngeen di jaxasoo yaram ak yaram, li muy ëmb te nga xam ne ak moo lay jox satisfaction, moom la ñuy wax plaisir. Dund la boo xam ne yaa koy sentir, tant que tuddloo ko kenn mënu ko xam. Loolu mooy psychologique. Mu am bànneex boo xam ne moom la ñuy wax ci wolof daanu, mooy nga yëg plaisir ba jékki-jékki sa yaram bi commencé yóbbu la fu kawe. Ñetti point yooyu moo am.
Kon ci wàllum sëy, jigéen gi balaa muy séq ak borom këram, docteur bi nee na dafa war a pare ba noppi.
Boo gisee jigéen bu bëgg a jotee ak jëkkëram suufam tooy, mooy excitation sexuelle, c'est-à-dire loolu mooy base bi pour que loolu su amee mooy manifestation ne kii bëgg na sëy, am na envie sëy. Ci loo mën a gis loo xam ne kii gis naa ne yaramam pare na, ça veut dire que mun naa àgg ci moom, bëgg na sëy. Soo gisul loolu, c'est que amul envie. Su paree nga ne ko: est-ce que am yëg nga bànneex? Mu ne la waaw, non, musul yëg bànneex. C'est parce que dafa bañ rek nga am problème kersa, comme noonu lañ ko yaree. Donc suufam day changer, day comme transformer complètement, suuf bi day ubbeeku. Am na benn fausse croyance boo xam ne am na doole ci dëkk bi, mooy xat. Xat amul. Bu ñu nee jigéen dafa xat, ça veut dire que parewul pour sëy, parce que Yàlla def na ba nga xam ne su paree pour sëy, suufam day ubbeeku. Bu àndul ak excitation, suufam day tëj. Xat mooy femme bi amul excitation sexuelle. Sëyukaay jigéen, doom mën na fa jaar, mais lu tax dans certaines conditions day métti, c'est parce que yaramam parewul, ubbeekuwul.
Digle ci tegtal docteur bi.
Culturellement, lan la ñu jàngal jigéen? Mooy jonge, mooy def tout pour que jëkkëram am plaisir. Bu defee tout pour que jëkkëram am plaisir te mu fàtte boppam ci biir sëy bi, du excité sexuellement. Li ñu war a wax jigéen ñi mooy il faut ñu aaye ci seen yaram. Donc du séduction, jonge mooy gën a capté, sensualité mooy gën a capté. Ni nga koy sentir ak ni muy manifester ci yow, bu dee sensuel, keneen ki day ñëw tafu ci yow.
Jërëjëf docteur Jeanne Diaw di sexologue nekk ci hôpital général bu Grand Yoff. Jërëjëf yéen itam, ñu leen di soññati ngeen toppatoo seen wér gi yaram.
Jërëjëf.